Yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen di jot vidéo yi, di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer, incha Allah, da nga mën a abonné, nga xam ne lu ñëw ci rek nga jot.
Tawfekh TV, cabinet Tawfekh TV, cabinet Tawfekh TV.
Ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murid, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Baara Ñang, xalifa Serigne Ahmadou Fadiama Ñang ci Touba Kër Ñang, yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Mamadou Sall di xalifa Serigne Mame Mor Sall ci Touba Ndorong, yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Thierno Sall nekk fii ci Touba Latmingué moo leen di woo ci bis bu rëy bi, bis bu am solo bi, bisu juddu yonent bi alayhi salaatu wassalaam lay màggal, dimanche le 15 septembre 2024. Programme bi nii lay tëddee: bu ñu xëyee danañ jàng kaamilu alquran yu takkoo takku, ñaan ci réew mi jàmm. Bu 13h jotee ba tegal 30 minutes, danañu def li nga xamante ne bii mooy yëfi ndaw ku ndaa, maanaam ñi génnee bernde yi. Waaye bu 20h jotee ba tegal 30 minutes, ñi ñëw ak yéen ci programme bi. Gannaaw bu ñu reeree ba noppi, dañuy dajee nag ca tànt ba dundal guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Serigne Mass Sall dina jël kàddu gi, dalal gan yi, waxtaan ak ñoom ci programme bi nan lay tëddee. Bu présenté programme bi, dina jox daayira Makaarimal Axlaa. Danañ kuréel 22h ba 0h, maanaam bu 10 waxtu jotee ba jàpp minuit. Buñ ca noppee, danañ jox kàddu gi boroom xam-xam bu mag bi ci yar gi ak dal gi, Serigne Seydou Sall, dina waxtaan ak ñun ci juddug yonent bi alayhi salaatu wasalaam cay Seydina Muhammad. Ana ñu ko sopp nañu xaar bi lay waxtaan lu ko tàmbalee minuit ba 1h yu tegal 30 simili. Buñ ca noppee, daayira Makaarimal Axlaa jëlaat kuréel gi daal di koy ànd ak ñun ba 3 heures du matin. Buñ ca noppee, ñu jox kàddu gi seen rakk ju tedd ji Serigne Moustapha Sall ca xam-xam ba, dina waxtaan ak ñun ci jaar-jaar yi nga xamante ni bii Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaar na ko. Buñ ca noppee, Serigne Baara Sall dana ñëw ànd ko ak mbokk yi jàng-jàng yu am solo ci bila bés. Kan mooy àggale guddi gi? Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou, kooku mooy jekkali bi la guddi. Bu ñu jàngee ba 5 heures du matin jot, ñu jël kàddu gi nag jébbal ko ki nga xam ne moom la ñuy wax Serigne Cheikh Sall, di doom ci Serigne Thierno Sall, mu soññante ak ñun, waxtaan ak ñun ci kàddu njaboot gi. Serigne bi di ci woo dëkk yi: Dagga Seer, Nawduuru, Campement, Calan, Kër Tayba, di ci woo képp ki wax asadu an laa ilaha illallah wa asadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu. Serigne bi di ci woo Kër Mamour Lo. Serigne bi di ci woo mbooleem imaamu dëkk bi ak fu ñu mën a nekk, bokk na ca Thierno Omar Lo, Cheikh Kunta, Cheikh Omar Diop ak bépp imam boo xamante ne bi yaa ngi yeewoo fii ci dëkk bi. Buñ ca noppee, ñu jox nag Serigne Mbaye Niass kàddu gi, mu ñaan comme ni mu ko doon ñaanee, Serigne bi yàgg fi te ànd ak wér. Ñu doog koo jox nag moom Serigne Thierno Sall kàddu gi, mu ñaanal taalibay, soññu leen ba déwén. Programme bi kañ la? Dimanche le 15 septembre 2024. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mbokki auditeur ak auditrice Lat FM 96.0 ak mbokk yi ñuy seetaan ci cabinet Tawfekh TV, ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ku dégg jotaay bi mbaa nga gis jotaay bi, da nga xam ne bés bu mag bi jot na. Defoon nañ ko daaw wala defoon nañ ko daaw jéeg, fekkee ko daaw, def ko daaw, fekkee nañ ko ren, def ko, yàlla nañ ko fekkee déwén bi jaay rasul alayhi salaam. Ñu ngi ci teewaay bi ak sunu waajur, sunu kilifa, sunu sang Serigne Thierno Sall mi nga xamante ne bii moom moo war a woote bés bu mag bi, waaye jox ko ay doomam, ay jëwriñam, ñu war a jàllale message bi muy mawlidu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne woote nañ ko. Incha Allah dégg ngeen publicité bi sànq, incha Allah, te da ngeen ko dégg ci kanam. Sunu càmmooñ ñu ngi fa fekk jëwrin Abdoulahi Jonn, moom mooy jëwrinu daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué, waaye ci wetam itam mu ngi fa dend ak Serigne Moustapha Sall, Moom tam nekk borom xam-xam, ñoom lañ nar a àndal ci waxtaane. Bu demee bay tëj, incha allah, sëriñ bi dina ci sànni ay kàddu. Ni muy tëddee nag mooy waxtaan, danañ waxtaanee bés bi, jëwriñ jonn ñi ngi ci war a woo, moom mooy yore loolu. Waaye itam dina am comme ni mu doon amee daaw, Sëriñ Moustapha am lu mu ñu andil ci gàmmu, même bu dee ay minutes yu néew, bu ko defee ñu barkeloo ko incha allah rabbi. Ñuy lim nag dëkk yi nga xamante ne bii ñoom lañ ci woo. Dañuy njëkk a jox kàddu gi jëwriñ jonn. Jëwriñ jonn, asalaamaaleykum.
Auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu.
Aleykum salaam.
Ñu ngi nuyu internet yi Cabinet Tawfekh TV. Di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy seetaan ñëpp ak ñi ñuy teewlu. Mais tamit di jiital ci nuyoo yi kilifa yi nga xamante ne ñoom lañ bokkal émission bi, mooy suñu sëriñ, suñu sang maam Thierno Sall. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla gën ko fee yàggal te wéral ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Di nuyu tamit suñ sëriñ bu baax bi di sëñ Moustapha Sall. Moom tamit ñu ngi koy bëggee bu baax. Di koy jox wàccuwaayam. Di nuyu tamit sëñ Malick Sall.
Jërëjëf.
Di nuyu daal ñëpp, képp koo xamante ne daal yaa ngi ñuy suivre. Incha allah.
Macha allah, jërëjëf Cheikh Abdoulaye Dione. Kon ñu jox kàddu gi Serigne Moustapha Sall. Serigne bi salaam, Serigne bi asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziare, di jiital ci nuyu bi sunu kilifa gi di Serigne Thierno Sall, mi nga xam ne moo waral sax bés bi. Waaye di nuyu it sunu kilifa Cheikh Mountakha Mbacké, di ñaan Yàlla yàggal leen fi te wéral leen fi ñoom ñëpp. Waaye di nuyu jullit yi, mboolem taalibe fi mën a nekk. Waaye di beral loxo nuyoo sunu ñaari doom yi di Cheikh Abdoulaye Dione ak Sëriñ Malick Sall, ñëpp xam borom cabinet Tawfekh. Di wax ne ñu ngi ci bés bu màgg, bés bu kawe, bés bu yëkkateku, bés boo xam ne amul kenn ku koy yëkkati Yàlla di la wàccee, waaye amul kenn koo xam dana ko wàccee it Yàlla di la yëkkati. Ndax bés la boo xam ne tey bu ñu dee lislaam fii la tàmbalee tey. Ndax ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci bés bii ñuy waxtaanee ci lay juddu woon. Muy 12 fan ci weeru gàmm. Mu juddu nekk leer goo xam ne leer gu daj àdduna la. Doon koo xam ne ku war a jëlee nit ñi ci coono, jëmale leen ci jàmm. Ki war a jëlee nit ñi ci kéefar, jëmale leen ci xam Yàlla. Ndax suñu borom kat, xam ngeen ci xadis muy wax ne Yàlla dafa nekkoon ndàmb mu ñu nëbb, moo xam ne kenn xamut ko. Mu bëgg ñu xam ko, moo tax mu bind mbindeef yi. Bi mbindee mbindeef it, mu tànn ci ñoom ay nit, mu yonent yi, yónni leen ci jaam yi ngir ñu wax ak ñoom. Ki ci gën nag, gën caa màgg, gën caa kowe, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad mi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam la ñu màggal. Muhammad moom nag mi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam, moom la Yàlla berale tur ñu naan ko Muhammad, ku ñu sant ki. Di ko wax Mahmoud, di ko wax Ahmad. Te lépp boo ko xoolee dafay dellu ci wàllu sant, ndax sant dafa am solo. Suñu borom sax daf koy bëgg, moo tax muy wax ne booy julli sax na nga wax fatiha bu musal, te fatiha lépp sant la, alhamdulilahi rabbil alamin arrahman rahim, ba mu jeex. Kon Muhammad mii nga xam ne Seydina Muhammad mi nga xam ne moo ñu indi lislaam yi, dañ ko war di sant fu ñu toll, di ko war di fàttaliku. Bu suñu borom waxee ne yaa ayyuha alladina inna Allaha wa
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam. Cheikh Moustapha, Cheikh Abdoulaye Dione, Cheikh Malick Guèye, Alaaji Malick Sall, gërëm nañu, sant nañu, gërëm nañu, sant nañu. Seen wax ji daanaka manuma ci tegaat leneen, waaye lépp nag ñu ngi koy def ci ndigalal Sëñ Muntaxa Mbakke, ndigalal Sëriñ Baara Ñang, ndigalal Sëñ Xaadim Ñang, ndigalal Sëñ Abdou Aziz Ñang, def ko ci ndigalal Alaaji Moodu Sall nga xam ne tey moom la Yàlla def muy xalifa kër Sëñ Mor Sall. Sant nañ bu baax, seen wax yi rafet na, dara moo ci desut, dara moo ci desut. Kontaan nañ ci li ngeen wax, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla, di ko ñaanal jullit yi yëpp. Te di nga xam ne moo ci suñ ay na Mooy Yàlla def ko ay teraanga ki xiwal, jullit yëpp bokk ko, jullit yëpp bokk ko. Ñi ngeen woo doy na, ñooñ lañ woo. Ñu ngi xoo jullit yëpp, ñu ngi xoo dëkkandoor yëpp, ñu ngi xoo xarit yëpp, ñu ngi xoo bépp jullit. Ni ko Cheikh Moustapha waxee, bés bi ku ci def dara rek, wala nga wax ci dara, wala nga def ci suukar, wala nga def ci yàpp, loo ci mën a def rek, Yàlla dana la fay tiyaaba yoo xam ne Yàlla buy fay ci kàttanam lay fay, la Yàlla buy fay ci kàttanam lay fay. Kon suñ li nga xam moom lañ am mu néew, nañ ko ko jox. Buñ ko joxee lu néew ñu xam moom mu jox ñu kàttanam loo xam ne du jeex mukk. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, ane ko jawrin jonn waxee, ni ñu ko defee daaw, def ko daaw jéeg, def ko ay at yi passé, yal nañ ko def déwén. Te ñi nga xam ne teew nañ fi nii waxtaanee ko, yal nañ fi teew déwén waxtaanee ko, ak ñeneen ñi ci doole ko, waaye ñee ko def nii yal nañ teew déwén waxtaanee ko. Mooy Cheikh Moustapha, Alaaji Malick Sall, Alaaji Abdoulaye Jonn ak Ibrahima mi nga xam ne moo yore camara bi, moo yore camara bi. Gërëm nañ ñëpp ak ñi nga xam ne ñoo ko fekkee ñëpp, gërëm nañ leen, sant nañ leen. Yal na Yàlla def leen mag te barkeel leen, yal na Yàlla def leen mag te barkeel leen. Ñu ngi foo ñëpp, yal nañ ko teewee déwén bi hormati Rasulullah, daraja Xadim Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka bi uluhiyyatika wa hidayatika wa mulkika wa salamatika wa qahrika wa kifayatika wa himayatika wa lutfika wa hilmika wa yumnika wa samadaka an tansura alayna barakati ismika al-azim al-a'zam ismika al-jalil ولله حسبي رب من مربوطين، حسبي خالق من مخلوقين، حسبي الراسخ من مرسوخين، حسبي مانع، حسبي من هو حسبي، حسبي من لم يكن حسبي، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام، إني أسألك الجنة إلى أمن حملته وأعوذ بك من النار إلى سم تركته، وأسألك بشكرك التي لا تسله الرياء ولا تخرقه الرماح أن تسترين في الدار بجاه سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Baara Ñang, xalifa Serigne Ahmadou Fadiama Ñang ci Touba Kër Ñang, yàlla na sun borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Mamadou Sall di xalifa Serigne Mame Mor Sall ci Touba Ndorong, yàlla na sun borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Thierno Sall nekk fii ci Touba Latmingué moo leen di woo ci bis bu rëy bi, bis bu am solo bi, bisu juddu yonent bi alayhi salaatu wassalaam lay màggal, dimanche le 15 septembre 2024. Programme bi nii lay tëddee: bu ñu xëyee danañ jàng kaamilu alquran yu takkoo takku, ñaan ci réew mi jàmm. Bu 13h jotee ba tegal 30 minutes danañu def li nga xamante ne bii mooy yëfi ndaw ku ndaa, maanaam ñi génnee bernde yi. Waaye bu 20h jotee ba tegal 30 minutes ñi ñëw ak yéen ci programme bi. Gannaaw bu ñu reeree ba noppi dañuy dajee nag ca tànt ba dundal guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Serigne Mass Sall dina jël kàddu gi, dalal gan yi, waxtaan ak ñoom ci programme bi nan lay tëddee. Bu présenté programme bi dina jox daayira Makaarimal Axlaa. Danañ kuréel 22h ba 0h, maanaam bu fukki waxtu jotee ba jàpp minuit. Buñ ca noppee danañ jox kàddu gi boroom xam-xam bu mag bi ci yar gi ak dal gi, Serigne Seydou Sall dina waxtaan ak ñun ci juddug yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Cay Seydina Muhammad, ana ñu ko sopp nañu xaar bi lay waxtaan. Lu ko tàmbalee minuit.
Wi ba 1 heure yu tegal 30 simili. Buñ ca noppee, daayira Makaarimal Axlaaq jëlaat kuréel gi daal di koy ànd ak ñun ba 3 heures du matin. Buñ ca noppee, ñu jox kàddu gi seen rakk ju tedd ji Serigne Moustapha Sall ca xam-xam ba, dina waxtaan ak ñun ci jaar-jaar yi nga xamante ni bii Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaar na ko. Buñ ca noppee, Serigne Baara Sall dana ñëw ànd ko ak mbokk yi jàng-jàng yu am solo ci bila bés. Kan mooy àggale guddi gi? Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou, kooku mooy jekkali bi la guddi. Bu ñu jàngee ba 5 heures du matin jot, ñu jël kàddu gi nag jébbal ko ki nga xam ne moom la ñuy wax Serigne Cheikh Sall, di doom ci Serigne Thierno Sall, mu soññante ak ñun, waxtaan ak ñun ci kàddu njaboot gi. Serigne bi di ci woo dëkk yi: Dagga Seer, Nawduuru, Kampama, Calan, Kër Tayba, di ci woo képp ki wax asadu an laa ilaha illallah wa asadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu. Serigne bi di ci woo Kër Mamour Lo. Serigne bi di ci woo mbooleem imaamu dëkk bi ak fu ñu mën a nekk, bokk na ca Thierno Omar Lo, Cheikh Kunta, Cheikh Omar Diop ak bépp imam boo xamante ne bi yaa ngi yeewoo fii ci dëkk bi. Buñ ca noppee, ñu jox nag Serigne Mbaye Niass kàddu gi, mu ñaan comme ni mu ko doon ñaanee, Serigne bi yàgg fi te ànd ak wér. Ñu doog koo jox nag moom Serigne Thierno Sall kàddu gi, mu ñaanal taaliba yi, soññu leen ba déwén. Programme bi kañ la? Dimanche le 15 septembre 2024. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa.
Yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen di jot vidéo yi, di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer, incha Allah da nga mën a abonné, nga xam ne lu ñëw ci rek nga jot.
Tawfekh TV, cabinet Tawfekh TV, du cabinet Tawfekh TV.